السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى بآثارهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. Macha Allah, mbokk internet yi, mbokk réew mi ak mbokk bitim réew, macha Allah, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm, di ñaanal woy daw liy làqu, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana, ñi nekk ci lalu hôpital yi itam, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, di ñaanal ñi nga xam ne dañoo tukki itam, Yàlla na leen Yàlla sàmm bañ dellu si, ñu nekk ci lalu, ñu nekk ci prison yi itam, Yàlla na Borom bi subhanahu wa taala jëlee leen fa nekk, delloo leen ci seen sago. Di ñaanal kulluhum rek, fépp fu jullit nekk, Yàlla na ko fa Yàlla defal jàmm bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi nag, mooy ñoo commencé mukk comme niñ ko daan defee, te duñ sant di gërëm ñi nga xamante ne itam ñi ngi woy di yaatal vidéo yi ngir ñi nga xamante ne fuñ mën a nekk ñu ngi koy jëriñu. Ñooñu itam, wax dëgg fa lam, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala fay laat ak yéen. Ñi nga xamante ne itam ñu ngi ñuy woo guddeeg bëccëg itam di ñu encouragé, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen wax ne leen wax dëgg fa lam, yéen a tax liggéey bi yegg si fii. Kon nag ñu ngi leen ci sant te di leen ñaanal Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala fay lante ak yéen. Macha Allah, tey nag mbokk yi, dañoo indi njariñal noob, noob bu yomb sax lool, te nag def gis la tudd, amul def benn fan, amul ñaari fan. Képp koo xamante ne danga nekk ci jafe-jafe sëy, wala nga nekk ci jafe-jafe yaag sa borom kër, xataa sax nga nekk ci diggante boo xamante ne dangay bëgg a takk nit, waxtaan ak moom ci kàddu, waaye daal mënu leen a déggoo. Saa boo ko waxee rek mu am lum la ca tegal, moo xam pareegu maag, moo xam lu mën a doon daal lu la gàntu, te yow soxna rek la tax a jóg. Mbokk mi day, incha Allahu, kii boo ko defee keroog bu soobee Yàlla, mu neex ak mu naqari, da nga jàppanteeg soxna soosa si kenn mënu ci dara. Moom ni la gàntu woon ne la mënul ne, mooy wëlbatu ko woowaat la téléphone ne la lii mën na ne ak foo mën a ne nag, man maa la ko wax. Muy loo xamante ne mbokk mi, noob la bu yomb lool sax. Waaw, ndax itam lépp luñ fi indi rek, mbokk mi, njëriñ lay doon. Comme li ñuy wax rek, Alquranil Karim moom li ñuy wax bawul dara. Maa faratnaa fi kitaabi min shay'in. Xam njëriñu, ñàkk xam njëriñu rek, waaye Alquranil Karim moom lépp nga ca biir. Kon nag Yàlla nañu Yàlla may ñuy xam barke ba Alquranil Karim fu ñu toll. Mbokk mi nag, nopp bi mu nekk nopp bu doy waar boo xamante ne ñu ngi koy liggéey ci meew mi ngeen gis. Meew mi nag, mbokk mi, du meew lu ne, du sunguf meew mi ñuy xooyal, déedéet. Meew yi ñuy jënd ci meewu pël yi la. Ku mën a am meew yooyu moo gën, waaye bokkut ak mukk meew yi nga xamante ne dañ koy jënd ndax bi di ko xooyal, déedéet. Meew mu juddoo ci nag lay doon, wala bu juddoo ci giléem, wala meew yu mel noonu, moom la ñuy wut boole kook moom. Mooy képp koo xamante ne bëgg na ko daal di jëfandikoo meew sunguf moom, bu jàppul kooku ci yow la, waaye wax nañ leen niñ koy jëfandikoo. Mbokk mi, gannaaw ba nga amee meew moom itam, nga daal di wut doomu guro yu xonq ba muy ñetti doom. Gis ngeen ko ni guro la, waaye xonqaay bi yëpp li tax yàgg moo waral mu xonq mu ñuul nii, waaye doomu guro la. Ñetti doomu guro ngay wut. Mbokk mi, gis ngeen lii nii suukar la. Suukar yi ñuy jëfandikoo, tax suukar ku ne xam ne ku ne bëgg na ko, ndax suukar moom wax dëgg fa lam si lu neex rek lañ koy def. Mais nag mbokk mi, ngeen di gis nii parfum kaab misk kaaba la, ngeen bàyyi ci xel bu baax. Lii nag mbokk mi mooy njàmpantaan. Njàmpantaan moom fu mu la gis day jàpp ci yow, moo xam mbubb moo mën a sol nag, boo ko ca tegee mu jàpp la. Loolu mooy njàmpantaan, ci lañ koy liggéey. Muy ñett ñeent yi nii lañuy boole koog meew mi ak xawaatim bi nañ koy liggéey nag mbokk mi, danañ leen ko expliquer bu soobee Yàlla. Képp koo xamante ne mën na ko mu def ko. Waaye nag mbokk mi, danaa leen dénk ne Alquranil Karim àndut ak caaxaan. Képp koo xamante ne dangaa bëgg lépp loo def ci Alquranil Karim gis njëriñ la, kooka du caaxaan, te kooku du nekk koo xamante ne itam ku ñuy xeeb lay doon. Alquranil Karim dafa mat ba képp ku koy jëfandikoo itam dafa mat. Beneen bi ci topp itam, ñaare danañ dugal dara, nit def ko te naan ni ma ko defee damaa juum fii ak damaa juum fa. Alquranil Karim nit du ca def mukk di juum di gis. Beneen bi ci topp itam muy ijaaba. Nit mënoo def dara mu sotti tamoo ijaaba. Bu fekkee ne yow li ngay def jubaloo ko, tegoo ko ci yoon, ba pare bëgg ne dina am ijaaba, lu ma def mu sotti, kooku da ngay sonal sa bopp rek. Moo tax ñi ngi koy wax guddeeg bëccëg, képp koo xam ne dangaa gis loo fi bëgg a liggéey, mënoo koo liggéey, ngal la waaye yomb na, seetal ñam man nga wax leen ne leen defal ma, ñu defal la, ndax ijaaba du ñëpp la ko Yàlla may. Kon nag képp koo xamante ne ñu ngi lay dénk nga nekk di ñu seetaan, Gis ñu dugal loo xam ne yitteel na la te bëgg nga koo def, mën nga koo bind xaraf ya xam nga nañ ko bindee, waaye nag li la jaaxal ndax lu tax boo ko defee du nangu, koo ko seetaatal sa bopp. Alxuraan karim moom fa mu nekkoon ma ko ba nekk, te Yàlla du wax mukk di juum, lépp lu mu wax rek am na. Waaye nag bu fekkee ne Yàlla dalaa wax, yow mi nga xamante ne yow mi mu wax nag yow yaa ngi sikki sàkk ca wax Yàlla ja, kooku doo def ba gis dara. Kon nag ñu ngi leen koy dénku di wax ne Alxuraanil karim àndut ak génn, amut ak xalaat. Képp ku ko def muy nopp bi te gisoo, wallahi lazim, xoolaatal sa bopp. Billahi lazi la ilaha illa huwa, noob la boo xam ne ku ko def danga ko gis. Man maa ko wax, noob buñ fi mos a indi baax na, waaye noob bi itam na ko ñëpp bàyyi xel na baax na. Moom ci meew lañ koy liggéey ak yi nga xam ne moom la ànd ak. Mbokk mi nag niñ koy liggéeyee moom lañ leen di wax, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Muy noob boo xamante ne 3 fan gën caa gàtt, boo ko defee, boo ko sangoo, da nga gis la nga xam ne moom mooy njëriñ la. Ak képp koo xam ne nag da nga koo bëgg, nga waxtaan ak moom ba noppi, nga xëy xëy rek mu waraat la ne la man daal maa bëggoon wëggatuma, xam nga rab moo ko def loo. Yéen nii nag rab da koy def, nit day am àndaale ci yaramam ba lépp lu mu wax tey suba mu génnaat ci. Billaahi li tey lay wax ak yow nga ne ko dama laa bëgg, boobu nangu ne la nangu naa, xëy 2 fan 3 fan mu ne la bëggatuma. Moo xam ci góor moo xam ci jigéen nag, day am ci ñaar yëpp. Coro rab day am, faru rab day am, moom mooy dox sa diggante. Loolu nag bu la ko jigéen waxee, mbokk mi, ubbil ne la buntu nga dem wuti ji ñaan, ndax bu la ko waxee nga dëgër bopp dugg ca moom rek, amaana rab ba ko waxloo woon loolu mën na laa fàdd, te bu la fàddee rek musiba naaru lay la. Kooku na ko ñëpp bàyyi xel. Moo tax képp koo xamante ne gisante ga ak nit ngeen bëggante, nga dem ba nga xam ne dem na ba nga takka ci des, mu xëy war la wan la gannaaw, mbokk mi, bala nga caa dugg seetaatal sa bopp. Wallahi boo ci duggee musiba nga moo la cay fekk. Man maa la wax lii, aaral sa bopp, ndax rab xajut ci nit ku fàdd rek boobaa dana la def njaaxum. Kon nag na ko ñëpp bàyyi xel, te nii ngay gisee sa moromu jigéen di ko sopp, noonu la rab di ko gisee moom it di ko bëgg. Kon nag na ñëpp bàyyi xel ne rab moom am na te lu wér la itam. Mbokk mi nag li ñuy def mooy wax leen ni ñuy jëfandikoo lii nii, muy wàllu nopp bi. Nopp bi nag mbokk mi sangat lay doon, waaye de képp ku ko def ka nga xam ne moom ngay nobanteeg, wallahi tallaahi te takk taxulaa jóg, da nga ca bëgg génn mu tëla, ndax yow ma ko def danga ko bëgg a toj te dootoo ko toj. Ndaw si dana ñàpp ca kaw comme ni njàppantaan di jàppee ci yére, njàppantaan ci loo ko teg da cee jàpp, wallahi du bàyyi. Noonu lay ndaw see toppee sa kaw, jàpp sa kaw ba kenn boo watuwut moom ko amul ci dëgg dana jommi ci seen diggante. Foo toog fa lay toog, loo wax moom lay wax, te bu la gisut itam bopp bi métti dana ko rey, muy góor muy jigéen nag. Képp koo ko def ba dugal turam ci mbokk mi, gis ngeen ko nii, nga dem foo nekk boppam métti, wallahi du am jàmm mukk lu dul gis la. Fu mu mën a ne nag ci kaw suuf dana yuuxu ne dama laa bëgg a gis, moo xam fu mu mën a ne. Bu dee jigéen la nga bëgg a takk, góor takk la, nga def ko ci moom, góor ga du am jàmm mukk, fu mu nekk xelam day ne ci yow. Bu dee jigéen la itam nga bëgg a takk góor, dëgg, bu dee góor la itam nga bëgg a takk jigéen, nga def ko ko, jigéen nga dootu am jàmm, fu mu nekk sa xelam ci yow lay ne. Muy nopp bu doy waar mbokk yi, wallahi lazim. Nit ñuy takk fam ne sax dañuy yéeme. Niñ koy defee nag mbokk bi, dangay bind xuwaatim bi, gis ngeen ko nii mbokk mi. Xaatim bi nag mbokk mi amul bind juróomi yoon, amul juróom bind yoon, amul juróom-ñaari yoon. Nañ ko bàyyi xel bu baax. Niñ koy bind mooy mbokk mi 11 yoon, na ko leer nañ, 11 yoon lañ koy bind mbokk mi. 11 yoon yi ñu koy bind nag mbokk mi, saa su ne dugalal tur bi fii, na ngeen ko bàyyi xel. Saa su ne nga bind tur bi fii, saa ko kew benn tur ciy dugg nag mooy ka nga xam ne moom nga bëgg mu takk sa kaw topp la. Bu dee góor nga, nga bëgg koo def jigéen, turu jigéen nga ngay bind fii. Na ngeen déglu bu baax. Bu dee jigéen la itam nga koy def góor, góor turam bi ngay bind fii. Mbokk mi, boo ko defee pare, gis ngeen ko nii, nga bind ko ba 11 yoon, nga daal di koy dugal ci biir meew mi nii mbokk mi. Meew mi nag mbokk mi dañuy wane rek moo tax ñu jël meew mu tuuti nii, waaye nañ ko bàyyi xel. Meew mu bëri ngay wut, maanaam lu tolloog litre wala 2 litre, nga daal di ko ci xooj, ndax buñ paree dañuy dolli ndox mi, nga daal di ko ci xooj. Mbokk mi, boo ko xoojee ba noppi, daal di koy bàyyi ci meew mi ni mu xoojoo noonu, ndax itam bëgguñoo xooj kayit gi, faaw ñu leen wan ngeen gis. Maanaam ci xayma nit ñi koy wanee, dañuy wane tuuti rek, te wane moom ñaare faaw nga mën a ne comme niñ ko waxee ni mbokk mi, nga jël ko ni xooj ko ci biir nii mbokk mi, comme niñ ko waxee daal nga daal di koy xooj. Boo ko xoojee ba noppi mbokk mi, ñun jéggal ñu, nga daal di jël lii nga xamante ne mbokk mi mooy bind mi. Gannaaw ba nga ko ci defee pare, nga daal di njàppantaan bi mbokk mi. Njàppantaan nag mbokk mi mooy tax du la ba mukk ba yowmal xiyaam, wallahi foo ne mu topp ko. Njàppantaan la tudd, ñi dégg wolof xam nañ li may wax. Moom nga ciy def mbokk mi, daal di ciy def parfum bi nii, daal di ciy def ñetti doomu guro ak suukar. Suukar si nag mbokk mi lu mu gën a bëree rek baax na, waaye nag du lu bëri bëri ba bëri noonu, gën caa bëri rek. Boo amee takkub 5 dërëm wala takkub 10 dërëm dana baax, nga daal di ko ciy def mbokk mi. Boo paree nga daal di jël ndox moomu nga tëj ko ba mu def lu tolloog 30 minute wala 20 minute, nga daal di koy dindi ba mu set, fekk këyit ga lépp lañ ca bindoon faaru na, ndax kenn du ko bindee bic comme ni ñoo ko nee ci bic, duñ ko bindee ci bic.
Big photo lañ koy bindee wala ñu bindee ko daxa, nga daal di ko cay bàyyi ba bind mi yàbbi, nga daal di dindi kayit gi ba mu set, mbokk mi. Mbokk mi, boo dindee kayit gi, na ndox ma toll noonu, mbokk mi, moom laa leen wax, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Nga daal di koy jël def ko sangat 2 fan yi, maanaam bu demee ba nga xam ne xooj nañ ko ba pare, nga daal di tànk siwo ndox, nga daal di jël tonxee ndox mi ba ndox mi nekk ci soo bi, nga daal di jël meew mi nekkoon ci kii beeg saafara yi yooyu, sotti ko ci kaw ndox mi, mbokk mi, nga def ko sangat bët bu set, mbokk mi, nga sangoo ko ba muy 7 fan. Fépp ki ko def, billaahi wallaahi, ki nga ko def du am jàmm mukk, fu mu toog xelam ak ci yow, ndax turam ba nga xam ne moom nga ca bind. Mbokk mi, lu garaaw a ngi nii, moom laa leen doon dox tey, di wax rek ne képp koo xamante ne yaa ngi koy kii, na nga ko essayé nga xool. Képp koo bëgg a takk, essayé ko nga déglu ko, dana la woone la sëñ bi takk ba ma doon wax loolu foo si toll. Bu dee jigéen la itam, dana ak fu mu mën a doon, góor ga dana la woone la takk gi yow laa ci déglu, moo xam lu mu mën a doon, waaye képp koo ko def danga ko jàpp. Man maa leen wax loolu, moom lañ leen doon may tey, di wax rek ne lépp lu ci leerul rek, mbokk yi, ngeen woote ci numéro bi, incha Allah ñu leeralal leen ko, ndax itam jàngale rek moo ñu tax a jóg. Te itam nit mënta matale lépp, waaye lépp lu fi leerul rek ngeen xam ne matadik doomu aadama la, waaye lépp lu fi leer itam Yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko leeralal. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp gudd fan ak wér, di ñaan subhanahu wa taala Yàlla na fi Yàlla wàccee jàmm, may ñu sutura, may ñu tawfeex bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.